Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmain. Lii mooy téere sëriñ bu mag bi ñuy tudde Arraiyatu. Arraiyatu mooy xasida gu daaneel raa, daa bokk ci xasida yi sëñ bi def di ci tagg yonante bi. Dafa am nag xasida yu yàgg yàgg yoo xam ne ko tudde woon Saadatul Muridina fi amdaahi xayril mursalina. Dañoo xaw a bari nag, am na biñ miine annooniyatu mooy xattaaba qalbiya, boobu ci la bokk. Des na ko faral sax di leen boole ñoom ñëpp ci benn téere di ko jaay. Fii la tàmbalee. Bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallama tasliman. Loolu sëñ bi njëkk a bind ci kaw. Teg ci xaw naka dana nu sàkku sa ndimbal yaa mu'inu, yow mi aji dimbalee, wa bi ko te ci yow rek nastaayinu la ñuy sàkku ndimbal. Yàlla yow rek yaa am ndimbal, yow rek yaa mën a dimbalee, te ci yow rek la ñuy sàkku ndimbal. Alhamdu xeeti cant yëpp lillaahi aji nekk la ñeel Yàlla waxdahu moom rek. Wasalaatu te dolli teral, wasalaam ak dolli woolu xalaa man Yàlla nekk ci ka nga xam ne laa nabiya déet ab yonante baxdahu di nekk ci gannaaw. Nee na mi ngi sant Yàlla ndax moom rek yeyoo cant, di ñaanal yonante bi salaatu salaamu moom mi nga xam ne ñi Yàlla yónni moo ci mujj, kenn du ñëwaat ci gannaaw. Amma baxdu daal gannaaw sant Yàlla julli ci yonante bi, fa haasihi lii saadatul muridina mooy texey taalibe yi fii am daahi xayril mursalina ci taggi ngën ji ñañu yónni. Alayhi Yàlla nekk ci moom wa ala alihi ak ci mboolem ñoñam wa sahbi ak ay sahabaam. Salaatun dolli teral wa salaamun ak dolli góolu min rabbil xaalamina bu tukkee ci buuru mbindeef yi. Nakoonu ba dana nu nekkee bihaa ca moom salaatu boobu wala bihimaa ci ñoom ñaar mu dellu ci salaatu ak salaamu min akramil xaadimina di bokk ci gën jaa teddi way liggéeyal ña. Nee na lii kat day ay tagg yoo xam ne dama koo tagg yonante bi tudde ko texey taalibe yi. Yonante bi nag Yàlla na ko Yàlla defal ngën ci salaatu ak ngën ci salaamu boo xam ne ñun ñi nga xam ne noo koy liggéeyal, ah Yàlla dana nu boole ca ci kaw salaatu boobu salaam boobu, Yàlla dana nu boole ci ña gën a tedd ci ña koy liggéeyal, ña gën a am cër ci ña koy liggéeyal.
Wahiya ñoom tagg yi nga xam ne moo di texey taalibe yi.
Li abdillahi ñeel na jaamu Yàlla bi taxalaa kawe na wa xadimi rasulihi tey liggéeykatub yonenteem bi salla Yàlla na dool tedd nga allahu Yàlla alayhi ci moom wasallama tim dooli ko woolu. Muhammadin Muhammad ibni Muhammad ibni Habibillah la tudd, Muhammad ibni Muhammad ibni Habibillah. Nee na moom téere tagg yi day koo xam ne jaamu bi Yàlla la di liggéeykatub yonente bi Yàlla bi tudd Muhammad ibni Muhammad ibni Habibillah, ñu mene ko Ahmadu Bamba, nee na moo ko def. Xafidahu Yàlla na ko dolli wattu allahu Yàlla taxalaa kawe na fit daare ñi ci yaari kër yi, wa waffaqahu te mu dolli ko tawfiixal, wa tawallaahu te mu dolli ko féetewoo zaahir ak baatin. Nee na moom mi taalif li Yàlla na ko Yàlla dollee sàmm, dolli ko may tawfiix, dolli ko féetewool ay mbiram lépp biir ak biti. Daw wanaxaa boole na leen ñoom tagg yi, mi ngi leen taalifi maanaam fii maskanihi ci dëkkukaayam ba Tuuba te mooy Tuuba. Xarasaxa Yàlla na ko dollee wattu moom Tuuba allahu Yàlla taxalaa kawe na bi jaahil mam dooxi ci darajey kañu tagg. Salla Yàlla na dool tedd nga allahu Yàlla taxalaa kawe na alayhi ci moom wasallama tim dolli ko wóolu. Xaama ahada xachara ci atum 11 wa salaasi mi atin ak 300 wa alfin ak junni min hijrati man tàmbalee ci gàddaayu ka nga xam ne lam yaskun dëkkut al mudawwinu aji boole ji tagg yi fii maskanihi ci dëkkuwaayam ba zalika boobee illaa li ibadatillahi ndare ngir jaamu Yàlla, ndare ngir jaamu Yàlla subhaanahu sorel naa ko lépp li ci moom wa taxala te mu kawe bi xidmatihi ci liggéeyal yonante bi wala ànd ak liggéeyal yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Nee na bi muy taalif téere bi moom sëriñ bi dafa fekk mu nekk ci dëkkuwaayam boobee di Tuuba. Tuuba googee Yàlla na ko Yàlla dollee sàmm ci daraja yi kii muy tagg te mooy yonante bi. Nee na itam at moom ko taalifi mooy atum 1311, nga xam ne boobu demagul ci géej gi ndax mi ngi dem ci géej gi atum 1313. Nee na loolu nag mooy boo toppee limu gàddaay gi. Gàddaay gi nga xam ne nee na ki ko gàddaayoon boo gisee ma dëkk Tuuba sax fa leen dong nga ma fa tax a nekk mooy jaamu Yàlla ak liggéeyal borom gàddaay googu. Waaw, nee na daal sama dëkkuwaay boobu mooy Tuuba, dëkkuma fa ngir lenn lu may Ngir jaamu Yàlla ak liggéeyal yonent bi nga xam ne moo gàddaayoon gàddaay googu, te buñ dee wàññi at yi, at lislaam yi ñu cey tàmbalee wàññi bi. Daal di nag wa minha bokk na ci saxaadaatul muridin yi ar-raiyatu raiya. Nee na saxaadaatul muridin raiya ci la bokk. Boo déggee ar-raiyatu mooy xasida gu daaneel raa, waxoon naa ko léegi. Buñ ne annooniyatu mooy xasida gu daaneele noon, buñ ne allaamiyatu mooy xasida gu daaneele laam. Arafa ci mujj daal ba muy daaneele daa doon loola, mel ne raa wala noon wala miim wala yooyu. Waxee moom nag haasihi mooy lii. Xal bi sama xol bi lëxoo ñeel na ko takraarun ak baamu ak dem ak dikk, maanaam fii xitaawil jismi ci yedd yaram wi, li annahu ngir naka moom xol bi jarraarun ab ñoddi waa kon la lil xudaa jëme ci njub woon noori akuk leer. Nee na sama xol daal dafa sëgg rek ci yedd sama yaram wi. Xam nga xol moom, maanaam xol moom day jëm ci Yàlla rek di yedd boroom, bëgg boroom góorgóorlu, te yaram wi nag moom ndegam Yàlla nga ko tabaxe woon ci suuf, du xam lu may bànneex ak la ko neex rek. Moo tax mu naa sama xol daal mi ngi sëgg rek ci yedd yaram wi, ndax xol bi moom dafa bëgg a ñoddee jëme ci jub ak leer, te yaram wi nag moom xamul lu may bànneex ak tayal. Yàlloo mu dana yedd jismee sama yaram wi dë ban ci lu sax fil juloo si ca toggam toog moom yaram wi bilaa ilmin ci lu dul xam-xam bu am njariñ wala xamalin tu caageenu jëfe jëf ju am njariñ. Wa nafsu te bakkan bi xarraarun ab waraakon la. Sama xol daal nee na mi ngi yedd rek yaram wi ci toog gi mu toog yëngutuwul ci luy am njariñ, ni ki xam-xam bu am njariñ ak jëf jiwu, xanaa rek bëggum noflaay ak tayel ak topp bànneex daal. Xol baa ngi ci yedd rek yaram wi, waaye te bakkan moom nee na rek dimbale yaram wi nga xam ne moom lu ko neex rek la xam. Maazale dañut moom xol bi yeddu xooxu di ko woo moom yaram wa lil xayri jëme ci yiw, waaye jusubu xoote mu koy ñoddi, wali saxaada ci ak jëm ci texe dë ban faw wax woote moom xaraarun ab saxaakon la. Nee na xol bi daal mi ngi woo yaram wi rek di ko yedd, di ko woo jëmale ko ci aw yiw, jëmale ko ci texe, di ko xëcc jëme ca. Xanaa daal yaram wi moom moo tàyyeel te topp aadaam rek, waaye xol bi moom la mën ci yedd ak womat yëpp ma ngi koy def. Yeloo ma xoo dana ko yedd wax woote moom fii xëxërin nekk na ci ak noteel, wa fii kabalin ak ci jéng bi it ni rabbi ci nammeelal sama boroom, wal maxboosi te kañu tëj mibraarun ab toppaakoon la. Xol bi daal mi ngi yedd yaram wi rek, mel ni yaram wi nag moom dañ ko yeew not ko ba li mu sëgg ci bànneex ak tayel mu ne su ko cee jële. Xanaa daal bu soobee Yàlla, Yàlla mi nga xam ne moo mën a wëlbatee, mu wëlbate rek yaram wi ndax mu topp xol bi. Xadd xaaqa gàllankoor jismiya sama yaram xammaa walis la nga xam ne alxalbu xol bi yatlubu dana ko sàkku minal manaaqibi ci ay ngëneel. Gàllankoor na ko taswiifun ak niig niigal, wa israarun ak nuuru ciy bàkkaar, wa israarun ak nuuru ciy bàkkaar. Nee na li ma tee dem, li xol bi bëgg te mooy dem, li ko ci gàllankoor mooy rek di yee xam talu ci def lu baax. Lu ma nar a def ci lu baax rek tàyyel geeg yaram wi ne ma xaal tey amoo jot, tey dangaa sonn, tey nangam ak nangam, xaaral ba ëllëg, xaaral ba ëllëg. Néeg néegal mooy yeexamtalu lu baax. Nee na daal sëgg ci mooy ak yeexamtalu lu baax daal mooy yaar yi nga xam ne ñoo gàllankoor sama yaram ba mënta dem fi ko xol bi jëmee, mënu faa jëm. Fal yow ma tey jii wajjahtu jubale naa wacci sama jëmm ji taa'iban mbir mooy aji tuub abadan faw lillaahi jëm ci Yàlla, tawbata man tuub koo xam ne addinaahu jegeñal na ko xafaarun ab jégalaa kon. Nee na tey daal jëmale naa saa lépp Yàlla, fas yéene tuub, te Yàlla mi nga xam ne moo mën a jegeñal kuy tuub daal na ma boole ci nem nangu seenu tuub te jegeñal leen rek, waaye tey moom fas naa yéene jëmal lépp Yàlla, fas yéene tuub. Xafaaru yow jéggalaa kon bi ixfir jéggalal lii ñeel ma dunoo bi samay bakkaar, waf ku kan te nga xob bi mooy te nga dajji kabali sama jéng bi man ci daraje ka nga xam ne xale yi war na ma xaarun gàcce di tarki ngir sama bàyyi zawraxoo ak siyaareem. Ne ko Yàlla yow mi nga xam ne yaay ab jégalekat na nga ma baal te jéng bi nga xam ne moo ma téye nga dajji ko baa mën a dem ci daraje yonent bi nga xam ne ñàkk gi ma ko ñàkk dem siyaare ji ko daal am naa ci gàcce lool. Waaw, daraje ki nga xam ne daal ñàkk gi ma ko ñàkk siyaare am naa ci gàcce lool, am naa ci metit lool. Bi man ci daraje ka nga xam ne yu xaatibu nii dana waxanteeg man fii zawri rawdatihi ci siyaare rawdoom ba baytaani yaari bayit min xawli man ci waxi ka nga xam ne ammaarun ab digle waa kon la bil xurfi ci njekk mooy ci lu baax. Nee na ko daal nag ma baali yow Yàlla te tàqale ma ak jéng bi ma téye ci daraje kii nga xam ne Ñàkk gi ma ko ñàkk siyaare wóor na ma ne am na yaari bayit yu ab waxkat waxan, wóor na ma ne maa ko tax di wax. Ñàkk gi ma ko ñàkk siyaare daal xam naa ne waajee waxoon yaari bayit yi man rek ko taxoon di wax, wala ku mel ne mën a taxoon. Yaari bayit yi moo nekk nii, sëñ bi waxu ko, da ko indi fii rek. Mooy zur na nga siyaare man ka nga xam ne tuhibbu danga ko sopp, wa in chattat ak doonte sori woon na bi ko ci yow addaaru kër ga. Waxaalate digale min doon yi ci yeesam sëxlun ak joor. Joor mooy suuf su nooy, wa waxaarun ak ay kekk. Ay kekk mooy béréb yu dëgër. Kooku daa waxoon ne koo xam ne daal danga koo sopp bu dara tee nga dem ci moom, lu fam nekk lu mu sori sori ak lu mu naqaree naqaree dem, dem fa seeti ko. Teg ca ne laayam naan naka bu mu la tere boo doon ak min siyaaratihi ci siyaareem, ndax innal muhibba naka aji sopp zawaarun ab siyaare waa kon la li man ñeel ka nga xam ne yahwaahu dana ko sopp. Waaw, nee na soppi ba daal moom bu dara tee nga siyaare ko, lu mu sori sori bu la ko bu sori ga tee nga siyaare ko, ndax koo xas bëgg moom dara warut dox sa diggante moom. Yaari ba yooyu lay wax ne wóor na ma ne ko ko waxoon rek man maa ko tax di wax, ndax bëgg na maa siyaare barabu yonante ba te war naa faa dem bu yàgg-yàgg, te xam naa ne kon man la kooku yedd. Xat tubtu tub naa ilayka jëm ci Yàlla min qawli ci sama wax, wa min amali ak ci sama jëf, wa min jamihi lati ak ci mboolem lépp loo xam ne xat kuntu nekkoon naa axtaaru di ko tànnal saa bopp. Yàlla maa ngi lay tuubal, bëgg nga baal ma lu ma mas a wax mbaa lu ma mas a jëf te neexu la, ak lépp loo xam ne maa ko tànnal saa bopp te tànnaloo ma ko. Wajjahtu jubale naa wajhi sama jëmm ilayka jëmee ci yow alyawma tey jii multamisan mbir mooy aji sàkku min ko ci yow at tajaawu sa jéggal ga xamma walis la nga xam ne xaaba sikkal na aw saarun te ay bàkkaar la. Maa ngi lay jëmale saa lépp, bëgg nga baal ma lépp mas naa bàyyi ko ci man te muy loo xam ne gërëmoo ko, muy lu ñuy mën a tudde bàkkaar. Nga xam nga moom booy jàng saxaada tulaab ca misaal ya am na misaal mu waxee ne moom mësta juum, mësta fàtte, mësta mooy Yàlla ci bàkkaar yu ndaw yi sax rawante na yu mag yi. Wala kon tegtal la ci ne kon li ñu tuddee bàkkaar mag mbaa bu ndaw yooyu tax koy wax. Tolloo naa ab jaam moom faaw rek fu mu toll am lu mu war a tuub, ni yonante bi waxee ne moom sax dana tuub ci bis bi lim bu bare bare. Waaye waxoon ci saxaat laab mooy taqul lam asfu walam ansa walam ansi ilahiya taala bil lamam, way wow noonu la tëddee.
Ba tey am na way wum daaneele lam anxu maa lam yufidi, lam anxu maa lam yufidi, mësuma jublu lu amul njëriñ. Xam nga mësuma jublu lu amul njëriñ nag moo ëpp doole mësuma mooy mbaa mësuma fàtte mbaa mësuma juum, ndax ñàkk a jublu lu amul njëriñ moom dara mënu koo féete kaw, mooy mësuma jublu mukk lu amul.
Kon mu ne suñu borom maa ngi lay jëmale saa lépp di sàkku ci yow nga baal ma lépp loo xam ne loo gërëmut la, loo taamuwut la ci sama diggante yow. Wajjahtu jubale naa wacc ci sama jëmm ilayka jëm ci yow al yawma tey ji murtajiyan mbir may aji yaakaar kaw nii sama nekk la day ko fa yow. Kaman niki ña nga xam ne xajjoo aj nañu, wa man ak ña nga xam ne zaaro siyaare nañ yonante bi ci Madina. Maa ngi lay jëmale saa lépp, bëgg nga boole ma ci ñi nga xam ne aj nañu siyaare yonante bi, donte sax loolu defuma ko ci saahir ñu muy luñ jàkkaarloo it, boole ma ci ñooñu rek, ndax xëy na gàllankoor la waaye ak loo dow ak loo dogal gut, waaye maa ko gën a xemmeem ña ko def. Xëpp mayal lii ñeel ma bi fàttali ko ci sa ngëneel, yaa wahaabu yow mayawaa kon bi, yaa maliki yow sama buur, kaw ni sama nekk la dekk fi yow kaman niki koo xam ne zawaarun ab siyaare waa kon la bir rooxi ca ruuga. Dane ko yow de sa ngëneel yaatu na, yaay mayekat bi, yaa moom lépp, kon nag may ma ci sa ngëneel mu mel ne maa ngi koy siyaare fu ma toll ci sama ruu moom yonante bi. Loolu nag waxaat na ci ay béréb béréb ci xasida yi ne Yàlla may na ko ko. Booy jàng sax ik fi ni la nga gis razaqtanil hajja tayyan anta muqtadirun mahal jiwaari wa zawrin fii ka Yàlla. Way woowu tegtal la ci ne suñu borom wërsëgale na ko aj gi ak siyaare gi ak dëkkaale yonante bi foofu ca béréb bu sell woowee. May ma loolu ma la ñaan bi jaahi man ci daraje ka nga xam ne xaytuma saadaatu foofu xam ne sang ya xaarabahum jegente naag ñoom, shamsun kem ab jant lay doon tuqaaribuha ba dana jegenteeg moom fi sahwi ca wuri ga. Wuri mooy asamaan set wecc su amul ay xiin ba dara. Aqmaarun ay weer.
Nee na may ma lii ma lay ñaan ci daraje kii nga xam ne boo ko dee tollooleeg sang yi leen gam-gamle day mel ne moom mooy jant bi, ñoom ñu di ay weer. Te xam nga ne jant bi sore naag weer wi lool lool lool. Moom nag yonante bi mooy jant bi, sang yi ci des su boobaa ñooy doon weer yi. Aw annahu wala naka moom xindahum fa ñoom fii maa ca la nga xam ne yaraa dana ko gis basarun ab gis, baxarun géej la, xawaa layhi goog nekk na ci ay kéewam, abaarun ay teen, wa anhaarun ak ay dex. Ba tey nee na may ma li ma lay ñaan ci daraje kii nga xam ne boo ko dee seet ci gam-gam leeg sang yi ci des ba yonante yi ci des day mel ne kon moom mooy géej, ñoom nañu nekk teen ba dex. Xam nga ne géej ak teen ak dex sore nañ lool, maanaam boo tegee fee géej jàkkaarle kook teen ba dex xam nga ne sore nañ lool. Ne noonu la yonante bi nag mel ak boo ko dee seet ak yonante yi ci des. Lil badri ñeel na weer nuurun leer xazimun gi aj rëy yustanaaru goog def na sàkkoo leerloo bi ci moom. Laakin waaye rek isa lam yakun dem nekkut li shamsi di ñeel jant bi izhaarun ak feeñal. Nee na weer moom bu leeree ci guddi gi moom rek wéet fa da nga ko mën a tagg lool wax ni kii ku leer a leer la, waaye ci dëgg-dëgg xam nga ne moom doo ko tëkkale jant bi. Bu jant bi feeñ, bu jant bi génnee ak leeram dara duñ toll, maanaam su boobaa leeru jant bi kenn du ko mën a tollool, kenn du ko mën a gam-gam leeg leeru weer wi. Noonu la yonante bi mel. Su feeñut ña feeñ daañu am daraja, daañu am aw tagg, daañu amu yëkkati, waaye bu xësee feeñ rek ñu daal di sóolu, mooy seen daraja du feeñati. Lil xas bi ñeel na ab gattax toolun ab guddaay la daa xay nin fa ab bët nadarat boobu xool na la jëm ci moom. Laakin waaye rek ida lam tambut ndem saxut ashjaarun ay garab xawla ci la ko wër. Ab gattax moom nee na mën naa gudd boo ko dee xool ni ne ah gattax bee ko gudd, waaye neen loolu xam nga ne rek bu fekkee tollale ko garab niki garabu koko mbaa garab yu gudd yooyu xam nga ne bu tolloo ko gattax maanaam buñ dendee daal doo waxati mukk guddaayu gattax. Da ngay jàng ci woyu nag lam tam bu tash jaaru, fekk na nag ci saan li moom isa lam tam but booy jàng benn benn noonu lay doon. Yekkoon dana nekk lil biiri di ñeel ab teen maawun am ndox taaba moom tey na mashrabuhu ak naanam, laakinnahu waaye moom daal aqtaarun ay toq dong lay doon min xalijil baxri ci yolum géej. Waaw nee na teen mën nga ne teen bekk bari ndox di ko yéem, waaye nee na ba ngay wax loolu day fekk géej jegewu fa. Bu fa géej jegee rek kenn du waxat ndoxum teen. Teen moom lu mu bari bari am ndox nga di ko yéem daa sori géej, waaye bu soree géej te ngay naw ndox mu bari rek doo tuddati teen yooyu jamono. Ba tey noonu lay wax rek mu yonante bi soreek yonante yi ci des. Ba tey ab tallu mësëy mooy wicc wiccal, mooy taw bi taw ndànk-ndànk ay ndox yu ndaw, maawun am ndox la. Wala kal boobu li waaye déet muy mel ne ki waame mun sa ji man mbir mu muy aji yol. Nee na ndox moom muy wicc wiccal léeg-léeg laata muy taw taw bu bari bi, dëgg la ab taw la, am ndox la itam, waaye xam nga ne kenn du ko gam-gam léeg waame. Wala tujaar yi te du rawanteeg am taarun ay taw an na daal lay ba bil maa yi cim ndox. Ba ci lay bi nga xam ne mooy wàcc sax nga di ko gis bu guddee, nee na am ndox la, mën nga ko tuddem ndox te moom la it, waaye nee na kenn du gam-gam leekub taw. Nga ne moos ab bari waayu ndoxum taw sore naag ndoxum lay. Zaaka kookee almalaasu mooy wéerukaay ba ëllësi ba nga xam ne arjo danaa yaakaari an najaat mucc bi ci moom dunyaa ci àdduna wa uxra ak ci àllaaxira. Fa layti ak neexoon man jaarun may dëkkandoo xawlahoo ci la ko wër. Nee na kooku daal muy wéerukaay bi nga xam ne ci moom laay yaakaare yàlla ma yema ci mucc àdduna ak àllaaxira, ak neexoon nag ma dëkkaaleeg moom muy sama dëkkandoo nu taqoo, te loolu mujj na am loola bu baax a baax, mujj na di yàlla yonent bi di ñaari dëkkaaleem. Danga ko gisaat ci xasida yi fu bare bare. Waxoo moom ëllësi mooy ki nga xam ne xiiqa gàllankooreef na gis mi sama yaram xan ziyaarat yi walis ak siyaareem, laakin waaye lisaan yi sama làmmiñ zawaarun ab siyaare waa kon la loxoo ñeel ko kalxal bi niki xol bi. Nee na yonante boobu mooy ki nga xam ne sama yaram moom demul siyaare ji ko ndax gàllankoor, waaye fu ma toll sama làmmiñ sama xol ñu ngi koy siyaare. Loxoo ñeel na ko xale ya war ma li wacc laahi ngir jëm yàlla day nu tanaa borub tagg mustahsan bi ñu rafetlu kulla xaamin ci mépp at yow ma yoxtaaru ci bis ba def na ko tànn. Nee na warlul naa ko muy bor boo xam daa ko gàddu ci saw loos at mu ne ma tagg ko tagg rafet rafet ngir yàlla, loolu bor la bu ma gàddu boo xam ne fu ma toll fas ko yéenee fay. Xam nga ne sax daa mujj wax ci mawaahibu naafi ne atam da ko séddale Ñaari xaaj, juróom benn weer yee julli ci yonante bi, juróom benn weer yee tagg yonante bi, muy salaatu sitta.
Salaatu sitta bi mathi sitta ta'tihi batta mahtisaa'i mooy loolu, maanaam juróom benn weer yee tagg, juróom benn weer yee julli ci moom, te lépp ànd ak roy ci sunnaam, ànd ak taxawal sunnaam. Itisaa boobu roy lay firi, roy.
Wax wa moom yonante bi an najibu, an najibu mooy tànneef wa ëllësi wa nga xam ne xiilat waxeef na asjaahun ay sajxu wa ashhaarun ak ay way fii wasfi xilqatihi ci melal ab bindam wa xulqihi ak jikkoom. Nee na yonante bi mooy ki nga xam ne mooy ki Yàlla tànn te ñi nga xam ne ñoo mën a wax ci seeni way ak seeni wesar wax nañ ci moom lu bare bari, di melal ni ko Yàlla binde, muy bind bu yéeme bu féete kaw nim bindee ci des, ak di wax ay jikkoom ni mu féetee kaw mboolem jikko yi ñu Yàlla sàkk. As jaaxun ay saccu mooy buñ dee wesar te wesar wa ñu di ko wutal ay daaneel yoo xam ne ñoo bokk, loolu mooy tudd saccu. Xam nga way moom xam nga ko, waaye nag wesar tam buñ ko defee mu mel ne ay dog, mu def ay dog yoo xam ne daal dog bu nekk ak moroom mu day bokk arafuñ daaneele, mu xaw a nuru nit ñi daaneele way way yëpp bokk fuñ daaneele, loolu moo tudd sajuxu. Ne nag waxkat yi ci wesar ak ci way yëpp wax nañoo wax lu bare bari ci yonante bi, di wax ay ni ko Yàlla bindee ak jikko ji ko Yàlla may. Walam ye ji dikkut min dawil iflaaqi tukkee ci waroom tépp ga. Tépp baat wolof la, waaye mooy koo xam ne daa mën a wax ba bu waxee wax lu yéeme yéeme. Wal bulaxaa yi ak way mën a wax ña bi sàcc ci sàccu ba wa shihri ak way wa dikku ca mi ashaarun ab fukkeel sax mi asaka dong sax mi maa ca la nga xam ne xaasa làq na ko. Waaye nee na mboolem waxkat yooyu li ñuy mën a wax boo xoolee lañu wesar jëmale ci moom yonante bi ak lañu way jëmale ci moom du mat sax asakay li ñu war a wax ci moom. Maanaam daal lim ëmb ak lim làq ci baax ak jikko ak melowu tedd, waxkat yooyu la ñuy wax asaka ja sax lañu wax lépp matu ko. Xanaa boo seeti lañu wax lépp sax du mat asaka ja. Ahlul fasaxati ñooñ rafetu làmmiñ turan mboole seen madaxoo tagg nañu bi tanaa ca taggoo wala si dura ko, waaye deful mën a jot te yaarun aw duus bil akwaa bi ci ay kopp wala ay kaas. Nee na mboolem ñi mën a wax tagg nañ lañ man ba seen kàttan jeex, waaye xam nga ne aw duus am wal mëneesu koo tang ak ay kopp. Maanaam boo yore as kook mbaab kopp bëgg tang am wal dañ la wax da ngay fo, waaye xam nga ne am wal mëneesu koo tang ab kopp wala ay kaas. Noonu la yonante bi mel, des koo mënta jeexal, des koo mënta as. Kaabun kaabu wa xassaanu ak xassaan wal buusayri ak buusayri xadd baraon raw nañu. Wa kulluhum te képp ci ñoom sha'ruhu wayam wa nuurun leer la wa asraarun ak ay mboot. Nee na kaabu ak xassaan ak al buusayri ay waykat la ñoo xam ne ku ci nekk wax nga wax ci yonante bi lu bare bare. Kenn ku ci nekk itam wayam li mu ëmb mooy ay leer ak i secret rek, waaye taxul na ñu mën a jot mukk fukkeelub sax li yonante bi am ci ngëneel Yàlla ak mbaax ak ay may. Fal mablaxul xilmi daytalu xam-xam fii ci yonante bi mooy annahu naka moom basharun mbindeef la, wa annahu ak naka moom doonahu nekk na ci ak yeesam xaqlun xel wa afkaarun ak ay xalaat. Li mën a wax ci moom daal mooy ku Yàlla sàkk la muy mbindeef, waaye nag xel ak xalaat mënta takk karoot li nga xam ne moom la ko Yàlla jagleel ci mbaax ak ngëneel. Fala taqiisoo bu leen jéem as, maanaam bu leen jéem a natt ibna abdillahi doomi abdil li annahu ngi mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bil fadala ci way gën ña, ndax innal kawaakiba naka biddiw ya yuux fiihaa dana leen nëbbu, mooy dana leen làq sinimaarun weer, sinimaar mooy alqamar. Dafa wax ne Muhammad doomi Abdullahi ji bu leen ko jéem a natt mukk ak kenn ci gan, du xam lu du ab yonante, du malaaka, du keneen ku Yàlla sàkk. Ndax nee na dafa mel ne moom mooy weer wi ñi ci des ci biddiw ak leer, te bu weer wi génnee dëgg-dëgg biddiw moom du feeñati.
Lil Mustafa ñeel na ka ñu tànn xayri xalqillaahi muy ngën ji mbindeef Yàlla yi mansilatun daraja joo xam ne wala ab wàccukaay boo xam ne la wujjihat doonte jubaleef na kulul waraa képp ci mbindeef yi ndax waxaa ci wàllu wàccukaay boobee xaaroo ñu gëlam. Nee na yonante bi wàccukaay ak daraja ji nga xam ne moom la ko Yàlla may mbindeef mënu koo gis, mbindeef mu ko gis da ngay gëlam ba jaaxle. Raama sàkku na alwara mbindeef yi nay la fadlin amul nga moom xol bi musrihiina mbir mu ñu way gaaw la hoo jëm ci ngëneel la wal fadlu te ngëneel la xarraarun ab saxaakon la xinda rasulillahi fa yonante bi Yàlla ba. Ne mbindeef yi dañoo jóg di wut lu baax daw fax jëm ca Yàlla jël lu baax nag jox ko yonante bi nga xam ne lu baax Yàlla ko moom te jox na ko yonante bi kum cay joxaat it ci moom rek la koy jaarale. Kiltaa yadayhi képp ci yaari loxoom yi laxaa ñeel na ko sa ayun jëf tulaasimuhu joj dana taqoo moom joj dana taqoonteeg moom badlun te mooy joxe wa basun aku ay li man ñeel ña nga xam ne laanoo nooy nañu wa man ak ña nga xam ne jaaroo jeng nañu. Nee na yaari loxoom yi muy ndeyjoor bi ak càmmoñ bi kenn ku ci nekk am nga jëf joo xam ne mooy sa mbir. Ndeyjoor bi day amee joxe ak may, joxe ngëneel, joxe mbaax, joxe xéewal li man laanoo ba badlun baat bu njëkk bi muy firi joxe day dellu ci li man laanoo ñi nga xam ne ñoo nooy ñangu nangoo woote Yàlla yonent bi ñooñu xéewal rek la ñuy jëlee ci loxob ndeyjooram moom yonent bi. Wa ba usun aku ay nag mooy dellu ci waman jaaroo loxob càmmoñ bi aw ay ci nekk bu jëm ci képp koo xam ne noonu Yàlla nga noonu lislaam nga yow xamal ne aw ay rek ngay gis ci loxob càmmoñam boobule. Tax mu ne yaari loxo mi benn loxo bu ci nekk am na jëf ju mu taqool xaal ay jox ñu nangul Yàlla moom xaaral ba ëllëg càmmoñ bi mooy alak ñi gàntul Yàlla. Laxoo ñeel na ko minal xilmi ci xam-xam maa loo xam ne lam yax wi masu koo làq basharun mbindeef aw jinnun wala jinne aw malakun wala malaaka wa sadru tamit moom dënn ba misgaarun ab fuuraakon la. Nee na xam-xam bi ko Yàlla may lilla masu koo may kenn te du ko may kenn, muy mbindeef muy jinne muy malaaka Yàlla masu ko cee may kenn. Dënnam bi fees dell di fuur ka jalaañoo ci xam-xam Yàlla ak secret Yàlla, loolu moom rek moom la ko Yàlla jagleel. Laxoo ñeel na ko la dallaay fa Yàlla sirrun ab secret, sirrun ab secret laa yuttaalihu boobu du ko mën a wér bil kaddi cib coono wal xilmi ak xam-xam ruhbaanun ay labbe wa axbaarun ak ay foore. Ruhbaan day dellu ci labbe nasaraan yi, axbaar dellu ci foore yahud yi. Dafa wax ne secret bi nga xam ne moom la ko Yàlla jagleel secret la boo xam ne labbe yi li ñu nangoo sonn yëpp ak foore yahud yi li ñu nangoo wér yëpp secret boobee jéng bi fexe fexe mukk ba yor ko mën ñoo fexe fexe ba daj ci dara lum tuutee tuuti secret bu ko Yàlla jagleel la. Fal xëy su taw ba zu xajalin boroomu rus la min sakk bi joodil barri ci sottik mayug aji baax ji mu yonante bi walay tuxaabin te gaynde gott rawdatihi ci si waarun ab dawaakon la li xaw fin ngir ragal min hu ci yonante bi. Nee na yonante bi daa tabee tabee ba nga xam ne ci lu baax sotti sax day rus ndax ni ko yonante bi gën a dàqee sotti, ni yonante bi sottee may dafa raw ni waa may sottee ba tax na ndax ni yonante bi sottee mayam yi te mënut lu toll noonu. Gaynde itam li muy ñeme ñeme day daw yonante bi ndax tiit. Laxoo ñeel na ko yonante bi minal xilmi ci lewet maa loo xam ne lam yax wi làqu ko jabalun aw doj fii rek naag al ada lor fil baraaya ci mbindeef yi waxuwa tamit moom sabbaarun ab muñaakon la. Nee na li ko Yàlla may ci lewet mayu ko sax aw doj. Xam nga aw doj sa mën nga koo këdd, mën ngaa aw ci kawam lu nekk, mën nga koo gor te du wax dara. Moo tax ñu koy misaale ak lewet, waaye dafa wax ne daa waxal ne ko wax aw doj lim daj ci lor fa lor ko ci yónni bi ko Yàlla yónni tamit woote jëme ci Yàlla mu toll, waaye lépp mu muñ ko wéeru ci Yàlla. Inna rasula naka yonante bi la sayfun jaasi la yustadaau te def na sàkkoo leeraloo bi ci moom muhannadun judi ñu xindal min suyufillaahi bokk ci jaasi Yàlla yi battaarun dara tee nga. Ñeen yonante bi jaasi Yàlla la joo xam ne yaare jaasi ju ñëw la joo xam ne day dog noonu Yàlla yi di leeralal yoon wi ñi gëm Yàlla te nangoo wommatu.
Lil kulli ñeel na képp min jumlatil axyaari ci mboolem tànneef yi martabatun daraja. Laakin nama Ahmadu waaye Ahmad al muxtaaru kadi kuñ tànn muxtaarun ku ñu tànn la. Nee na ñu baax ñi baax nañ lool, kenn ku ci ne Yàlla may na la jox na la daraja. Kuntu nekk kulli ñeel na képp min jumlatil axyaari ci mboolem tànneef.